صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, lépp loo xam ne war nañ koo jël incha allah wan leen ko ci màggal gu tedd gi, dinañ ko fas yéene ànd ak yéen. Kon ñoo ngi fii ci garage Touba bi, gis ngeen macha allah dem beeg dikk bi ni mu mel. Mbooleem doomu aadama yi ci ñu ngi jugee ci mboolem réew wala ci mboolem dëkk wàcc fii di Touba. Gis ngeen macha allah nit ñaa ngi bari lool, ato yi bari na lool, fas yéene ñëw fii ci Touba ngir màggal ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba comme ni ñu ko bëggee woon. Kon xam naa mu mel ni kii dañuy dugg ci biir rek def ay interview, laaj nit ñi maanaam naka lañ dundee li nga xam ne moom moo di màggal bi ci wàllu dem beeg dikk bi, ci wàllu xataay beeg ci wàllu naka lañ def ba yegg si fii di Touba. Comme ni ñu fas yéene woon, comme ni ñu àndee woon ak yéen ak Soxna Aïcha mu nekk foofu ci grande exposition bu am solo boobu nga xam ne def na fa interview bu am solo ak sëñ Assane Mbuub. Mu mel ni ki itam noonu lañ fas yéene ànd ak yéen, lépp loo xam ne war nañ leen koo digtal leen ngeen seetaan ko muy seen mbégte kontaante, noonu lañ fas yéene ànd ak yéen. Kon mu mel ni ki sëñ Baara dañuy dugg ci biir rek def ay interview yu am solo yoo xam ne dañ ko ànd ak mbokk taalibe yi, laaj leen ko ci seen wàllu xalaat ci jëm ci dem beeg dikk bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi taxaw fii ak benn soxna muy doog a yegg si ñëw fii nga xam ne moom moo di Touba. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla.
Fan nga jóge?
Jurbel.
Ah, Jurbel nga dëkk. Yow sama mbokk nga, wan Jurbel laa dëkk. Da ngaa màggal si?
Damaa màggal si.
Lan moo waral tey nga ñëw fii ci màggal ngir fas yéene màggal?
Xanaa ñëw rek ut si xéewal sëñ Touba yi ci bés bu baax bi, waaw.
Naka nga de gisee dem beeg dikk bi ak oto yeeg noonu?
Metti na nag, presque def naa 4 heures de temps.
Jurbel ak Njaareem 4 heures de temps.
Toog naa.
Ñaata nga fay?
1000 francs, waaw. Si xéewal yi, waaw, jaral nañu lu nekk nag, waaw.
Wax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan Bichri TV.
Ah, xanaa ku mën a ñëw nga ñëw rek, parce que fi xéewal kese la, waaw. Fi moom amul tarixa, amul waaso, amul dara, ñëpp benn lañ. Yoon bu baax moom benn la, ku ñëw daal xéewal si, waaw. Ci barke Mouhamed kontaan nañ, waaw, ñu màggal si jàmm.
Kilifa gi, na nga def? Noo tudd?
Mamor. Waaw.
Mamor, foo jógee?
Touba. Ah numéro dëkk ba. Dakar, Dakar.
Dakar nga jógee?
Waaw.
Loo wut si Touba?
Ah, dama magal si.
Da ngaa màggal?
Waaw.
Naka nga gisee yoon bi, dem beeg dikk bi, paas beeg seer na wala seer?
Waaw, xaw naa seer nag.
Ñaata nga paas?
5000 la paas. Waaw.
Lan moo ko waral nga jël intention rek ne man damaa ñëw fii ci Touba?
Ah waaw, ñëw Touba magal Serigne Touba, sant Serigne Touba, parce que liggéeyam ak li mu woon si lislaam moo tax nu magal si. Waaw. Non, sonn si yoon nag, waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm. Fan ngeen jógee nii?
Ñun Fatick. Waaw.
Da ngeen a màggal si?
Dañu ñëw màggal, waaw.
Naka nga gisee dem beeg dikk bi fii ci Touba, ndax méttiwul ak digganteem ak Fatick?
Xaw na métti kay moom, xaw na métti de, waaw.
Lan moo waral ngeen jël intention ñëw fii ci Touba?
Ah, xanaa gëm rek. Ngëm-ngëm rek. Aha, merci beaucoup.
Xanaa na nga def? Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Foo jógee?
Ñun ñu ngi jóge ba Fatick.
Fatick.
Waaw.
Da ngaa ñëw ngir màggal si?
Waaw, jëmi Sëñ Tuubaa rek moo ñu yëkkati. Yoon wi moom alhamdulilah. Ah, am na métti tuuti waaye Sëñ Tuubaa jar na ko.
Fas yéenee màggale?
Ah, jaamu Yàlla rek ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, pour ëllëg.
Waa santoo Cissé benn day indiwul?
Déedéet, seen rek laa sant, waaye daal fii ne nii seen ñu sant suñu borom bu baax. Man maa ngi seen de lañ ma wax. Waaw, mooy Mamadou Sène lañ ma wax.
Làkk séeréer.
Waaw. Ah, me ta refna daal in ngidu ngidma Roog a paax, njeblu no Sëñ Tuubaa, yaakaar a Roog, njeblu no Sëñ Tuubaa, njalana Sëñ Tuubaa, i content a paax koy. Sëñ Tuubaa daal i njege ndab num i nqaƴan fa Roog, yaasam Roog a rabdan na in, yaam daal wax dëgg a jalana in, i sant a paax kene daal alhamdulilah. Yaasam nuun nu yokoox, nuun we njala keke, yaasam Roog a ɓaata nuun. I jerejef Sëñ Bamba daal. I ndiiki o yaal saax le yaasam a yokoox, te refna Macky, yaasam a yokoox ke ta xeɗa, yaasam Roog a ci'in o ten no saax le. I jerejef.
Salaam soxna si, sant Serigne Touba.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Noo tudd?
El Hadj Ndiaye laa tudd.
Foo jugee?
Sicap Mbao. Waaw, damaa ñëwoon kii ne màggal si. Sant rek Serigne Touba bu baax rek, am kontaan ak mbégte. Yoon bi nag dugg ci jàmm ak si ci jàmm. Di doolee sant sunu borom bu baax, di sant Serigne Touba, de sonn ñu ci yoon bi nag. Déedéet, fay ñu lu bari nag.
Nuyu ku nekk États-Unis koo xam ne mi lay seetaan wala New York wala ci mboolem réew yi rek.
Mboolem réew yi, ah, ñooñu nag bariwul ñu ma fi kii noonu nag, waaw. Ah, Ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm rek, te bépp xéewal guñ Sëñ Tuubaa ki rek, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Waaw, jërëjëf soxna si.
Mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii tey ci garage bi di def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy ànd ak mbokk yi nga xam ne dañuy jugee ci mboolem dëkk yi, ci mboolem réew yi, ñëw fii ci Touba. Sëriñ bi, na nga def?
Alhamdulilah, ñu sant bu baax a baax, ñu ngi ziar.
Noo tudd?
Man Abdoulaye Fall laa tudd. Maa ngi jógee Dakar nag. Waaw. Touba nag, li ne sëñ bi waxoon rek, maanaam dafa woote ne man dafa lot ne ci sant suñu borom, li ko ma xéew li ko suñu borom defal, lot na ci sant ko daal. Mboolem jaam ñi nag ñu daal ñoo ànd ak moom ci sant cant gi. Te daan ko wax na fu waay nekk na ko mën dafa li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem la sëñ bi waxoon daal. Waaye si fu waay mën a nekk war na kaa mën def. Waaye ginnaaw ga suñu Saalu moo ko woote woon fii daal Touba, nekk fu waay mën a nekk rek na ñëw Touba ànd ak moom santale ko bés bi. Waaw, loolu la waral daal ñu daal di teew fii. Waaw, moo waaw ku tedd gi daal, comme ni ko de li moo waxoon dafa lott man ci sant suñu borom daal, ci loolu ñu daal koy santale, ndax xéwal ko suñu borom defal dafa ëpp ba moom ci boppam, man ak dayu ko suñu borom jox ak lépp lu mu am moom ak fu mu toll suñu borom nee na moom lott na ko, lott na ci sant suñu borom. Kon ñun itam dañ koy ñëw santale ko rek suñu borom.
Di Mafatihul Bichri am équipe bu mag boo xam ne mu ngi ko jëlee ba États-Unis, ñu ñëw santale Serigne Touba.
Comme ni ko tur bi dox joxee rek, Mafatihul Bichri, maanaam mbégte rek dañu am ci Mafatihul Bichri daal. Waaw, mbégte rek daal, wax dëgg Yàlla, ndax man ku tedd ki rek la ñuy gis li doxal ak te loolu mooy li ñu soxla ñu itam. Waaw, te loolay doxal yoonu murit. Waaw, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax, te di ñaan daal ngeen jëm kanam daal, barke borom Tuubaa, barke weeru safar gi ak bésu bés safar, incha Allah. Jaajëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.